Ay dépistage yoo xamee ni kenn du fay dara. D'ailleurs, programme yu LISCA dinaa ko waxtaanee presque tous les jours, incha Allah, ci biir Midi Plus bi. Je pense à docteur Fatma Guenoune ak ñi mu àndal ci ligue boobu la nga xamee ni yàgg nañu soutenir jigéen ñi nga xamee ni ñoo amee cancer du sein. Thioro Mbar Ndiaye Seck qui vient de nous rejoindre. Thioro, ñu ngi lay nuyu, kontaan ci sa teewaay comme chaque midi ci Midi Plus bi. En même temps, ñu fàttali leen ni ku dugg di nga am possibilité tànn région bu la neex, ñu yónnee la enveloppe ba fa nekk. Tey 1er octobre, bis la boo xamee ñi dañ ci tànn tàmbali tout un mois bu ñu jagleel cancer du sein, Thioro.
Effectivement, El Hadj, maa ngi lay nuyu bu baax, ziar la, ziar téléspectateur yi ñuy seetaan. Ni nga ko waxee, mois d' octobre weer la boo xamante ni jagleel nañu ko xeexu cancer yi, waaye nag mois bi nga xamante ni moom moo ko jiitu di septembre, dañ ciy xeex li nga xamante ni moom moo di cancer pédiatrique, di cancer yi faral di sonal ndaw yi, Pape Cheikh, ak ay chiffres yoo xamante ni yu alarmant la fu mu tollu tembe ci Sénégal. Daanaka bu ñuy lim da ngay sax loxo day daal di dar gémmiñ, ndax doo njoxtu ne boobule feebar am na boobu dayoo ci réew mi.
Mu ngoog. Donc loolu moo tax ñu koy waxtaanee tey, di fàttaliwaat ni taxawaayu yenn ci ay kilifa ci jàppale ñi amee tawat bi la di cancer du sein. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ci gërëm. Xam naa dinañ ci ñëwaat bu ca kanamee tuuti. Donc septembre bi passé itam, weer bi ñu génn, weer la bu ñu jagleeloon cancer pédiatrique. Je pense que mooy canceru xale yi. Voilà, am na ay xale, oui, yoo xamante ni maara day taali dañuy am cancer. Souvent ñàkk moyen mooy tax ñu ciy faatu, mais bëri na ay cancer yoo xamante ni bu ñu ko teelee xam ba tàmbali chimio bi ba def li ci war, nit ki def ciy génn, Thioro.
Effectivement, Pape Cheikh, et il faut dire que mooy première cause de décès par maladie ci ndaw ñi nga xamante ne am nañu moins de 20 ans. Donc cancer yooyu la day faral di leen sonal. Aujourd'hui, chaque année, entre 800 et 1200 xale dinañu leen wàññi ci ñoo xamante ne am nañu ay cancer, Pape Cheikh. Quand même mu doon chiffre boo xamante ni wala lim boo xamante ni bu bëri la ci fi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Ba tax na mois de septembre moom la ñu ko déjee di cancer yi nga xamante ne moom mooy faral di dal ndaw ñi. Chaque 30 septembre nag dinañ ci amal clôture, ginnaaw bu nga xamee ni jëwrin gi ñu dénk wala ministère bi nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu njaboot gi, dénk ko wàllu ndaw ñi ak yeneen ci ay cellules yu mu làngool, lu ci mel ni CAP gi nga xamante ne dañuy saytu wala jàppale lépp loo xamante ne ñeel na itamit petite enfance. Pape Cheikh, dañuy lëkkaloo amal ay taxaw seetlu, ay waxtaan, ay panel ngir rek mën a xool ana naka la ñuy def ba xeex li nga xamante ne moom moo di cancer yooyu le di faral di sonal ndaw ñi. Démb bi ñuy amal cérémonie de clôture bi, Pape Fara Ñing teewaloon na fa Télévision Futurs Médias. Mën nañu déglu élément bi et on se retrouve juste après gën a wéyal waxtaan bi ci li nga xamante ne moom moo di cancer pédiatrique.
800 ci ay gone yoo xam ne dañuy am lii di cancer at bu ne, waaye 250 dong ñoo ci yegg si l'hôpital. Li nu mel ëlëm ba pare daal di tiital association yi nga xam ne ñoom ñooy xeex lii di wàllu cancer ci xale yi. Moo tax na ñu yokk bu baax lii di wàllu sensibilisation bi.
Mais damay dégg médecins yi vraiment di wax naan que lu ëpp 800 cas dina am ci cas yu bees par at, mais ñiy egg ci hôpital bi du mot 250. Ñu ci bëri duñu egg ci hôpital, dinañ gaañu ci diggante bi wala ñu dem defi beneen fecc wala yooyu. Mais chiffres yu concret yi, médecins yi ñoo leen ko gën a mën a jot. Mais jàppaleen ni que xaalis canceru xale am na. Ñu bëri ñu ngi hôpital di feju, ñu bëri ñu ngi ut dimbal pour faj seen doom.
Benn weer ngir ñu daal di sensibiliser, at bi yëpp ñu daal di taxaw ngir jàppale yooyu la gone, waaye faaw nga am moyens yu bëree bëri, naka noonu bërëbu fajukaay yoo xam ne jumtukaay yëpp am na fa.
Mooy nit ki ñu xam li nga xam ne war na koo xam, donc di waxtaan ak moom, mais aussi mu nekk loo xam ne dañu war di wax ak ñi nga xam ne sax amaguñu ko, parce que ci biir cause yi am na cause boo xam ne cause bu am solo la, mais ñun mënuñu ci lu bari, muy cause bi nga xam ni c'est génétique. Xeex bi pour cancer, wax dëgg Yàlla, jóge fi mën naa am solo, mais xëy na du tax cancer jóge fi carrément. Li am solo nag ba am solo mooy lu mel nii, muy groupe boo xam ne dañoo bokk nuroo ay yëre yi ñuy sol, takk seen ruban di ko màndargaal. Loolu am na solo torop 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 torop.
Te sax feebar bi, buñ ko gisee ca teel, mun nañ koo faj ba xale bi daal di wër ci lii di cancer. Waaye ñenn ci waay jur yi dañuy dem ba ci biir daal di bàyyi, ndax nag li mu laaj dafa metti lool.
Nga yor doom bu feebar di paas bés bu nekk suba ak ngoon pour yóbbu ko mu feju, xam nañ ne que yombul, surtout su nekkee famille bi nga xamante ni seen revenu demeewul noonu. Waaw, abandon du traitement dafa nekk li nga xamante ne dañ koy gis lu bari, parce que su nekkee parent bi amul moyen, amul ku ko dimbale, amul ku ko jàppale ba mu mun a faj xaleem, xale bi dafay dem toog, arrêter traitement bi.
Tëjte septembre en or bi nga xam ne moom lañ jagleel cancer yi ci gone yi, campagne bu bëree bëri def nañ ko ci wàllu woowu, waaye taxul nag ay jafe-jafe yu bëri la ñuy jànkoonteel. Li ko waral nag mooy njaboot yu bëree bëri bi la feebar day tax ñu dem ba ndóol.
Voilà, parce que toppatoo malade rek dafa metti. Kii toppatoo malade day mujj gi ba nuroog malade, mais bon, bañ a xaddi, parce que feebar moom, surtout xeetu feebar yi, dafa laaj taxawaay, dafa laaj persévérance. Li booy naan focus, dafa laaj focus. Da ngay focus ci malade bi, c'est-à-dire bu jëlee un an, bu jëlee 2 ans, bu jëlee 3 ans, tôt ou tard def ci wér, parce que spécialistes yi, borom xam-xam yi, mettre nañu en place, je le rappelle encore, ay mécanismes ak ay jumtukaay yoo xamante ni ça peut toujours aider ces personnes qui vivent avec ce genre de maladie ñu tuddee ko cancer. Donc septembre bi moo nekkoon weer bi ñu jagleel cancer yi dal ndaw ñi, xale yi surtout.
Effectivement, Pape Cheikh, mooy ñi nga xamante ne mooy xale yi wala les jeunes adultes, en tout cas ñi nga xamante ne am nañu ba booy àgg 20 at, cancer yi nga xamante ne moom moo di faral di leen sonal. Donc ministère bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu jigéen ñeek njaboot gi, di ministère de la Femme, de la Famille, ak ñi nga xamante ne ñoom la ci àndal, waa CAP, cellule d'appui à la protection de l'enfance, waa DPP DPDPE bi nga xamante ni itam ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu droit ak protection wu ndaw ñi. Ñoom ñëpp dañuy joxante loxo, Pape Cheikh, ànd ak njabootu ñi nga xamante ne ñoom ñoo am yooyu le feebar, ngir xool ana naka la ñuy def ba feebar yi mën a del si ginnaaw. Yenn saa yi daf ci am yoo xamante ne nii c'est génétique. Boobu xëj na xeex ko mooy gën a compliqué, Pape Cheikh, parce que bu fekkee ni ndono la, xëj na dina xaw a metti pour ñu mën a limiter les dégâts. Mais daf ci am yoo xamante ne quand même ce n'est pas du tout génétique. Donc am na ay anam boo xamante ne noonu la ñuy def ngir xool ana naka la ñuy fexe ba vraiment mën a limiter dégâts yi. Je l'ai dit tantôt, 800 ndaw wala ay xale yoo xamante ne am nañ cancer bëri na, jàpp 1200, c'est alarmant. Et puis mooy feebar bi nga xamante ne bokk na ci li ëpp lu muy rey, en tout cas ndaw ñi, moom moomu la di cancer. Bu ñu ñëwee ci wàllu prise en charge bi, ku nekk xam nga ni le cancer est une maladie vraiment coûteuse, Pape Cheikh.
Ah oui, dafa seer de.
Caaxaan faju ko, 100 francs faju ko, 1000 francs faju ko. C'est une maladie très coûteuse. Et comme ni nga ko waxee, voilà, dafa soxla endurance. Parce que Pape Cheikh, gis nañ fi ñoo xamante ne dañuy am cancer, ñu faj fi mu nekkoon ba ñu ne wér na, cancer bi génn feneen.
Feebar bu seytaane.
Donc voilà, non seulement feebar bu seytaane, mais c'est une maladie sournoise. Feebar bi yenn saa yi mën nga nekk ak moom, di daw ak moom, di daw ak moom, di daw ak moom ay at sans pour autant nga xam ko. D'où l'importance ñuy faral di amal li nga xamante ne moom moo di ay dépistage. C'est important parce que une maladie bu ñu mën a détecter très tôt, tu as beaucoup de chance nga mën ci wér, parce que bu ñu ko teelee xam, am na phase boo xamante ne du fa àgg. Du moment où àggu fa, y aura pas de problème pour ñu mën a faj li nga xamante ne moom moo di feebar bi ak bu mu mën a doon. Là on parle de cancer parce que weer bi ñu ko jagleel la moo tax. Bu ñu ñëwee ci wàllu prise en charge bi, Pape Cheikh, souvent ministère bi amul les ressources qu'il faut pour jàppale malades yi. Donc ñoom dañuy faral di la recommander ci ay services yoo xamante ne ay partenaires lañu ngir ñu mën a jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo amee feebar yi. Yenn saa yenn association yi ak yenn organismes yi aussi, ministère bi mën na leen gunge pour ñu amal ay levée de fonds ngir mën a jàppale xale yi nga xamante ne ñoom ñoo am cancer du sein. Mais Pape Cheikh, aujourd'hui jàppale benn xale 5, 10, 20 ba 100, peut-être que mën na xaw a yomb, mais du moment où le nombre devient inquiétant ou alarmant, jàppale leen dafay jafe. 800 xale neexuñu dimbali pour une maladie boo xamante ne 1 million sax du la faj, 2 millions du la faj. Boo ci bëggee dimbali 800 personnes, 1000 jàpp 1200 personnes, c'est très compliqué. Donc li ñu mën mooy jéem a favoriser dépistage yi, Ci bu teel. Bu ko def Teel a jóg.
Teel a jóg rek. Teel a jóg.
Parce que teel a jóg dina tax boo waroon fajoo million, nga fajoo 10 000.
Dëgg la.
Loolu lépp teel a jóg moom moo koy maye.
rek. Teel a jóg rek. Bañ a ragal.
Accompagnement psychologique bi war.
Bañ a ragal.
Parce que Pape Cheikh, feebar bu mu mën a doon, psychologie moo koy gagné à 60 %. Li ki des, médecins yi soog ko mottali. C'est-à-dire il faut Mbokk yi di ci jàpp.
Ak mbokk yi ñoo ci war a jàpp. Mbokk yi ak xarit yi.
Effectivement.
Voilà, di leen jàppale maladie. Am na ci ñun naafeq ñoo xamante ni ndeysaan, sama benn ku ma xam nee na moom li ko naqari mooy bi mu tëddee feebar, ay proche am, ay xaritam, benn xaritam wala ñu ko jege dañ koy photo di ko transférer nit ñi: waa gis ngeen li ko dal.
Mais Pape Cheikh, feebar bu bon bi lañ koy wax.
Non, africain yi.
Parce que voilà, dañuy ñun.
Am na yoo xam ne soxor la ah.
Problème mu taxawu la ñu am en réalité.
Taxawu leen nit, taxawu nit ki kay moo gën di ko weer wala di ko jaay wala di ko kokkali wala di ko.
Léegi nag loolu mooy tax ñi nga xamante ne ñoom ñooy am feebar bi dañuy préférer nëbbatu.
soofee.
Et nëbbatu boobu li ko waral, lii nga wax la, mooy dinañ la paasante, dinañ la wokkante, dinañ la daw, dinañ la moytu.
Waaw, di ko photo. Yëngali ko daal.
Donc à un moment donné, toi tu préfères nëbbatu ak sa feebar et du moment où yaa ngi nëbbatu, doo faju comme il se doit. Parce que mooy booy dem hôpital da ngay nëbbatu, boo waree dem chimiothérapie da ngay nëbbatu.
Jaru ko de.
Te du ko jar.
Jarul nëbbatu de.
Donc voilà, donc liñ naan jàngoro boo bëggee mu faju da nga koy weer.
Ñëpp a feebar. Bu kenn nëbbu dara.
D'autant plus que cancer dafay changer.
Bu leen ci am benn kersa, bu leen ci am benn gàcce.
Pape Cheikh.
Feebar du gàcce.
Tegoo ko sa bopp.
Waaw, feebar du gàcce.
Voilà, c'est important parce que du loo xamante ne yow yaa koy teg sa bopp.
Du gàcce.
Cancer bi daf lay changer. Yàlla boo war a dem ba war a def ay chimiothérapie, d'aucuns perdent leurs cheveux entre autres. Du coup tu changes, tu deviens une autre personne.
Mais boo ci wéree rek xoolal doon capot.
boo ci wéree Ba pare da ngay belli, Pape Cheikh.
Yow. Sa yaram day judduwaat.
Man ñi ma gis ñëpp ñu dañuy rafet. Voilà, da ngay judduwaat.
Maa ci xam ay nit.
Voilà.
Sama xarit bu jigéen bi fan yii dama ko bëgg a jël sax, ma nga rafet ndeysaan, te pourtant dindi na benn ween bi et tout ça. Xam nga ku ne xam ne ni ween moom kii la.
Oui, dafa bokk ci Esthétique gu jigéen.
jigéen. Mais xoola bi mu génnee ci cancer du sein bi et tout ça, dafa gën a rafet. Maanaam am yaram bu rafet, neex.
Da ngay judduwaat.
Neex neex neex. Bëgg naa ko seeti fan yi, bëgg naa ko seeti ay 21 heures yooyu.
Guddi na de.
Waaw, seeti xaaju ci laay am jot. Bëccëg bi damay liggéey, sama liggéey dafa bëri. Bëgg naa ko seeti ay 21 heures 30.
Yaa ngi gën a xóotal.
Déet, xëy na 22 heures laa fay dem sax, mais moom je veux dire, c'est-à-dire ba pare na ma yàlla baal. Gis nga feebar li ci neex mooy boo ci wéree. Boo ci wéree da ngay dundaat, da ngay judduwaat, da ngay am li tubaab tuddee renaissance. Donc soutenons ces personnes qui vivent ak feebar bu mu mënti doon, rawatina jigéen ñi amee cancer du sein.
Effectivement Pape Cheikh, parce que Sénégal fii feebar yu bari lu ñuy dal ñun, soubassement bi stress la. Du coup du ma feebar ba pare nangu keneen ku ma ci dolli beneen stress. Stress su feebar rek doy na. Du coup les familles dañ leen di ñaaxaat ñu gën a jàppale ñi nga xamante ne ñoom la ñu dëkkal te ñu am feebar. Encore une fois, psychologie bi c'est important parce que li ngay gañee feebar, c'est d'abord dans la tête. Nga xam ni lii kat suñu borom moo ma ko teg, nga nangu ko, nga accepter ko, def sa ay wérd, def sa ay istighfar, dénk sa bopp sa borom.
Ay wérd surtout.
Mais nga nangu ne itam mën nga ci génn. Du coup bu médecin bi ñëwee ak garabam, garab bi day mottali, fekk na yow tu es fort intérieurement. On nous dira wax ko moo gën a yomb jëfe ko, mais ñëpp mën nañu ko. Njaboot yi jàppale leen. Jigéen ñi muy dal, Pape Cheikh, souvent dañuy gis ni que bu dee ci mag yi, góor yi dañ leen di abandonné, dootoo gis sa jëkkër, yàlla boo am njaboot ak yu mel noonu, day metti. Bu dee ndaw yi, yenn saay parents yi daw a daw a daw ba à un moment dootuñu ko àttan financièrement, dootuñu mën psychologiquement, dañuy affaiblir ak yooyu. Faut pas, il faut rester fort ci circonstance bi, rester fort dans l'épreuve et puis mun ko dund avec grandeur. Je pense que c'est important pour ñu mën a xeex li nga xamante ne moom moo di le cancer en général, mais le cancer des petits en particulier. Dinañ ñëw tout au long de ce mois-là pour parler de tous les cancers yi nga xamante ne moom mooy affecté nit yi en général, surtout yi sonal jigéen ñi, cancer du sein, cancer du col de l'utérus ak yeneen ak yeneen ak yeneen. On aura l'occasion d'en parler incha Allah.
Ak a bëgg sensibiliser, yaa bëgg lu baax nag, yaa bëgg sénégalais yi xamuñu la sax, daa bëgg ay sensibilisation, daa bëgg ay reportage yu intéressant, maanaam fu mu tardé lu baax lu baax.